سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan tontu bataaxal muy lettre musulman, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi njiitu réew mi muy président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am muy Ousmane Sonko. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla jàppale leen, ak nuyu xulafaa yi yëpp ci réew mi, xalifa yi, yal na Yàlla yokk seen wér. Nuyu ilimaan yi ak sëriñu daara yëpp ak waa aada cosaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Ñaanal njiitu télévision bi muy Pape Alé Niang, ayadahu llahu wa nasrahu, yal na ko Yàlla jàppale te dimbali ko, mu ànd ak Pape Malick Diop ak directeur Ousmane Sy, yal na Yàlla jàppale leen. Ñu ñaanal Yàlla Alxaaji Moustapha Guèye mi nga xam ne ak Alxaaji Ousmane Guèye, yal na Yàlla yërëm leen, ak suñuy waajur yi wàcc liggéey muy Alxaaji Ibrahima Ciss ak Khady Diouf, ñu leen ñoom ñëpp. Nuyu waa daayiratu Wasilatul Muna, jiital ci Seex Ahmad Tijaan Ibnu Sëñ Mansour. Ginnaaw loolu am nañu fi ñaari invité muy Alioune Diop Dieng ak suñu waajur muy Serigne Modou Mamoun Amar, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér. Seydina Alioune, kii dafay laaj, dafa am bis boo xam ne yonante bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam amul bis bu ko gën, moo gën bis yëpp, bis bi nga xam ne jant bi fenk na ci daal, bis boobu moo gën bis yëpp. Mu ne bis boobu lay laaj ban bis la.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baada salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam.
Al imam Mohamed Ciss, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal wér, Yàlla yeggali mission bi. Di nuyu imam Mamour Amar tamit, di ko ñaanal wér, waaye nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Mansour ak Serigne Habib Sy, Serigne Mame Malick Sy, Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi, mboolem xulafa yëpp. Fàttewunu Serigne Mansour Sy Dabakh, di ko nuyu, soxna yaa Umu yaa Sofiyatu Taba, soxna Amira. Di nuyu ay matu ulama ci ban yi ga mu jógee, ñaanal Serigne Ousmane Gueye ak imam Momar Seck Laman Juga, ñu ngi koy nuyu bu baax. Su ko defee imam, loolu nga laajte, laajte bu am solo la, mooy bés bi nga xamante ne ni mu gën ci bés yëpp, te tabaarakallahu làmboog la ci aju yëpp. Te boo demee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale na ko ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Abi Hurayrata, boo xam ne Tirmizi solo na ko, tabaarakallahu Muslim solo na ko. Su ko defee imaam, la muy jàngale mooy xayru yawmin talaat fihi shamsu yawmul jumaati, maanaam bés bi gën, dégg nga, mooy bés bi nga xam ne jant fenk na ca bés boobu, muy bésu aljuma. Waxin la mooy, dégg nga, bés bu ne rek jant dana fa fenk. Waaw, ndax noonu la Yàlla bindee jamono. Kon ci jàngale Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bésu aljuma moo gën ci bés yëpp, moom la ñuy wax sayyidul ayyaam. Bés boobu nekk tamit Yàlla bind na ca maam Aadama. Maam Aadama mooy Abu Bashar. Kon moom it am na lu ko Yàlla gënale Abu Bashar, bàyyi mbindeef yépp. Suñ ko waxee nag mooy, dégg nga, yàpp ak deret, mais bu dee ci ruuxiyan, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Bashar ci ruuxiyan, ruux, mais bu dee yàpp ak deret Aadama la. Kon bés boobu tamit, bi bésu àjjuma boobu, Yàlla màggal na ci maam Aadama, ca la ko dugale tamit aljanna. Yaa Adama uskun anta wa zawjuka aljanna. Kon loolu Dégg nga, bés boobu la ko Yàlla nekk dëkkal ci aljanna, bésu aljuma. Ba Yàlla dogalee tamit, dégg nga, mu mooy boroomam ci pexe seytaane, ba muy génn bésu aljuma la. Dégg nga, ba muy wàcce it, Yàlla di ko wàcce fii ci jamono, ci àdduna, bésu aljuma la. Bésu aljuma boobu tamit am na, dégg nga, waxtu woo xam ne waxtu ijaaba la, boo xam ne lu ca waay ñaan Yàlla dana ko nangu ci bésu aljuma loobu. Ba tey ci xadis bi mu ngi jàngale bésu aljuma boobu mooy bu àdduna Yàlla nammee jeexal àddunaam, dégg nga, bésu aljuma lay doon. Kon aljuma làmboo nag yu baree bari yoo xam ne ay ngëneel la lu Yàlla defal aadama, ci la ko tamit nekk mu nekk xalifatullah fi ardihi, mu représenté Yàlla ci suuf, bésu aljuma la. Kon bés boobu bés la boo xamante ne ni tabaarakallahu moom la Yàlla gënale ci bés yëpp. Bés yëpp am solo, waaye nag ngëneel jë ci Yàlla def jagleel ko yonent bi ak aw xeetam. Kon bés la boo xamante ne ni jant fenk na se, muy bésu aljuma. Fenk googu mu fenk, fenk wul ci yeneen bés yi ba gën, dégg nga, moom fenku jant boobu gën yeneen fenk jant yi bés yooyu. Moo waral kon Yàlla def na ci ay ngëneel yu rëy rëy. Kon julli bi na xam ne aljuma daal mooy sangu bés yi, al imam.
Alhamdulillah. Kon nag bis la boo xamante ne bi daal Yàlla moo ko gënal ci bis yépp, dëxëñ ci benn waxtu woo xam ne lu ci waaye ñaan Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Ñi gën a siiw nag mooy ginnaaw boo jullee tàkkusaan ba bëggay julli timis. Moo tax mag ñi daan def ñu mën faa toog di sikkar, di ñaan, di bañ a dugg ci yenn yoo xam ne mbiru àdduna la. Kon bisu àjjuma ngoog, yow mi ko doon laaj, bis la bu sell, bis la boo xamante ne bii li ci Yàlla dëxëñ bari na. Yal na Yàlla nangu ci ñaan. Sëriñ Modou Mamoul Amar, kii daf ne daal dugg nañu weeru Chaban, mu ne nag nga waxtaanal ñu ci Chaban, lan la ci Seyduna Muhammad wax ak lu ci mag ñi wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin al Mustafa al karim, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa takrim. Jërëjëf Alhaaji Mouhamad Ciss, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di ñaan yal na Yàlla yàggal émission bi ci sa loxo, yàggal la fi itam, ànd ak wér, Yàlla boole na ko nun ñëpp, tabarakallahu. Di nuyu itam suñu wëllëre bi di ku baax nag, tabarakallahu. Xam naa ni nag bu ñëpp defoon ne moom, sant yi dana manqué, ndax dafa boole ñaari sant, dafa jël ñaari sant, Jóob ak Jeng, tabarakallahu. Waaye loolu yëpp xiwal la rek, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu mboolem nag ñu ni dégloo ko seetaan. Jërëjëf Mouhamed Seyd Mouhamad Ciss. Waaw, Chaabaan day moom dafa rëy lool, màgg lool itam. Bokk na ci ay xiwalam ak i njariñam. Benn saxaaba ñëw na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: mosuma gis nga woor wenn weer ba mu jeex tàkk lu dul Ramadaan, kooku daal Chaabaan rek laa gis nga di ko def. Yonent bi ni ko: waaw, weeru Saabaan ci la Yàlla di yëkkati, ci la malaayika yi di yëkkati jëfi jaam ñi di ko yóbbu ci sun borom tabaraka wa taala. Ma bëgg nag bu yëkkati jëf yi fekk samay jëf bokk ca, moo tax may woor weer wi lépp bañ benn bis rëcc ma ci. Kon loolu bokk na ci ay njariñam. Kooku gannaaw Ramadan moom rek la ko yonent bi daan def, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye balma Chaabaan, waaye itam Chaabaan, xam nga yonent bi nee na Rajab weeru Yàlla la, nee na Chaabaan sama weer la, nee na Ramadan weeru ummal islamiya la. Kon nag ay darajaam ci jullit mooy li mu doon alali yonent bi, te jullit bu ne lépp lu yonent bi bëgg moom rek da ko war a bëgg, lu mu bëgg it da ko war a bëgg, tabarakallahu. Waaye itam bokk na ci Saabaan Xam nga ni yonent bi alayhi salaam mi ngi daan julli di jubale bayti maqdis ci njalbeenug lislaam, donte ni wuute nañ ci ñaata weer la ak yooyu, ak ndax mat na at ak yooyu, waaye daal ci Saabaan la ko Yàlla soppiloo julli googu mu daan julli di jubale bayti maqdis. Bokk na nag ci lu mu daan ñaan moom ci boppam, ndax yahut yi dañ ko ci daan yéej, dañ ko daan reetaan daal ni moom day gëmut sun diine ji ba noppi amul beneen xebla bu dul sun bos bi. Loolu nag xawoon ko metti, waaye comme Yàllaa ko ko digal rek, moom lu mu ko metti metti da koy def rek, waaye sañ naa ñaan Yàlla nag. Di ñaan Yàlla nag ba Yàlla ni ko gis naa sa loxo yi ngay tàllal ci kaw ak sa kanam gi ngay jubale kaw ci man, di ma ñaan ngir ma wutal la beneen xibla, muy beneen jubluwaay booy julli. Waaye dinaa la wutal boo xëy nag moo gën ci bu ñu mas a wutal nit, tabarakallahu, muy beytullahil haram. Dafa julli ñaari rakka, Jibril ñëw ni ko sa borom nee na ngay jublu baytullahil haram. Kon nag mën naa am tàkkusaan la wala tisbaar, ndax bëccëg la woon, kon du gee ndax gee guddi la. Loola tax na jàkka jam ko doon defee amoon ñaari xibla. Léegi nag dindi nañ benn ba.
Masjidul xiblatayni.
Waaw, muy masjidu xiblatayni ba mu jëkkan di jublu ca bayti maqdis ak bi ñu mujj digal ko muy baytullahil haram. Boobu nag moom dootu, sama borom na ko dootuñu ko bàyyi mukk ilal abad. Foofu la jullit ñi julli di jubale. Kon Saabaan loolu bokk na ci ay ngëneelam, bokk na ci ay xiiwalam. Woor ko itam njëriñ yu bare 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 la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye wëlbati xibla gi rek doy na ci ngëneel, te mooy taxawilul xibla. Bokk na ci ngëneelam it, yonent bi da ko daan woor ba mu mat, te moom rek la ko daa def. Donte nag du woon farata, waaye di nga kooku ko laajan lu tax ma koy def la mu ko wax. Tabarakallahu, kon weeru Saabaan daala ngoog. Yonent bi it nee na sama weera man Saabaan sahri, Rajab sahrullah, Ramadan sahru ummati, tabarakallahu. Kon
Ahsante, jërëjëf góor gi Modou Mouhamad Amar. Comme ni nga ko waxee rek, kon weeru xéewal yëpp biñ jógee ci Ramadan, ci Rajab, ñuy wax ndeyu koor, maamu koor, ñuy wax koor comme ci wolof yi. Kon ñu ngi ci xéewal yu bari, kenn ku nekk na profité rek ñaan ci Yàlla, surtout weer wi nga xam ne weeru Seyduna Muhammad la, te amuñu lu ëpp Seyduna Muhammad. Seydina Alioune Badara Diop Dieng, comme ni ko kii bi waxee, kii waxee rek, yonent bi daf ñu waxoon ne commerçant bu dëggu lan mooy fayam? Jaaykat bu dëggu nga xam ne du waat ci njaayam naan lii laa ko jëndee te loo boobu dara amu ci. Mu ne commerçant bu dëggu lan mooy cëram?
Jërëjëf fadilatu imam Mohamed Ciss. Laaj bu am solo la boo xam ne xam nga ne jaay barkel na, ndax dafa bokk ci métier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jaay na, moom sàmm na, te ku ne xam ne ne njaay am na barke, waaye nag bari na ay xàq yoo xam ne nit mu ngi koy jëfandikoo, te lu mu la may lu ne dana ko jëlaat. Kon jaaykat boo xam ne bu dëggu la, bu wóor, yooyu ay meloy sang la. Dëggu melo sang la, dégg nga, wóor melo sang la, parce que al amin mooy sayyiduna Muhammad. Kon bu ay nit di jaamu Yàlla ba ñu di leen dàkkanteel al amin, yaa nga sant Yàlla. Xam nga sëñ Abdou Aziz al dañuy wax al amin. Waaw, kon nit mën na di nga melokaan yooyu la mu nekk, dégg nga, moo koy solal mubbu, dégg nga, leer, dégg nga, loolu nga xam ne jikko yonent bi la, muy al amin. Dégg nga, gis nga Abu Bakrin as-Siddiq, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mooy ki nga xamante ne ni moom moo ràngoo garaatu Siddiq ba ci anbiya yi door ko ràngoo, dégg nga, nit Yàlla doon ko ràngoo, mais Abu Bakrin gis nga am na garaatu Siddiq. Kon yow mi jaay, dégg nga, mën nga am ñaari garaat yooyu yëpp, te am na lu ci Yàlla digle. Sayyiduna Muhammad jàngale na ko ci hadis boo xam ne Abi Saïd radiallahu taala anhu moo ko jàngale, ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen attajiru Siddiq al amin ma an nabiina wa siddiqina wa shuhada. Xanaa ñetti garaat yooyu doy na, imam. Dégg nga, Yàlla su fekkee ne Daf ko wax ci Alquran, rangale leen te ki topp Yàlla ak ab yonentam, bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dana la boole ak ñii mooy yonent yi Yàlla yónni, nga sës ci siddiqiina yi, dégg nga, nga sës ci ñooñu, bu ëllëgee yaak ñoom yéenay ànd, dégg nga, suhada, martyr, garaat yooyu yëpp ñu ne yow miy nekk sa bitik wala yow mi nekk sa bitiku mbagg wala yow miy jaay di jaay jaay ba ngay jaay sell gaak dëggu gaak wóor ga, dégg nga, su fekkee ne mu ngi ci yow ba Yàlla nangul la ko, bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dana la booleeg yonent yi ñu solo ak ña nga xamante ne ràng nañ leen garaatu siddiqin ak suhada yi, martyr yi. Ñooñu bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dalay boole ci rang boobu. Kon loolu ngëneel gu rëy la ci yow miy jaay. Ko yow miy jaay, góorgóorlul ci sam jaay, nga seet ka seetaat ka, ndax am na lu ci Yàlla dige. Ñaari jikko yi bu nekkee ci yow, dëggu ak wóor, Yàlla dana la récompenser bu ëllëgee nga bokk ci ñi Yàlla yónni ak ñi nga xam ne ay siddiqiina lañ, dañoo dëggu ba Yàlla ràng leen, ak ñi nga xam ne ay martyr lañu. Yaay maam.
Jërëjëf. Kon commerçant yi war ngeen a gën a góorgóorluwaat, ndax jaay li nga war a jaay, lii 1000 francs la war a jar, nga taxaw jaaye ko 1000 francs, kon yow dëggu nga. Lii nangam la war a jar, nga jaaye ko loolu, bañ koo yokk ba Yàlla jëlee leen, ndax lu mu yàgg-yàgg da nga ko fiy bàyyi. Waaw, yow mi boutique bi lu mu yaatu yaatu, magasin bi lu mu yaatu yaatu, mbir mi lu mu yaatu yaatu, da ngay xëy rek wàcc ko fi. Jarul waat, jarul ñàkk wax dëgg. Te boo ci waxee dëgg, gis nga garaat yi la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla moom la lay jox, mooy nabi ne yonante yi ak ñiy wax dëgg. Ndax kiy wax dëgg moom day dema dem ba ñu bind ci jegem ne ni kii nitu dëgg la, ak ñi nga xam ne martyr lañu, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon loolu cër boobu rëy na. Sëriñ Modou Mamour Amar, kii dafa wax ne yonante bi dafa am ñeent yoo xamante ni nee na ku ko def ci benn bis, nee na aljana mooy sa kër. Mu ne ñeent yooyu mooy yan?
Jërëjëf al imam Siis, tabarakallahu. Waa ñeent yooyu day, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo toog benn bis ba yàgg, fekk saxaaba yi ñu bari ci ñoom ñu ngi toog. Yonent bi jékki ba yàgg mu ni: ana kan moo xëyee tey koor? Sidna Abu Bakrin Siddiq ni ko: man de dama xëy woor. Mu ni: ana kan ci yéen moo xëy tey jox ab miskin mu lekk ba suur ba yëgatul ab xiif? Seydina Abubakar ni ko: ah, man day xëy naa def loolu. Mu ni: ana kan ci yéen moo xëy tey seetu ku feebar? Seydina Abubakar ni ko: ah, man day xëy naa def ko. Mu dellu ni: ana kan ci yéen moo xëy gunge néew bu faatu, bañ di ko sóoli, mu ànd ca ña koy yóbbu ci armeel ya? Seydina Abubakar ni ko: loolu de man mii def naa ko tey. Yonent bi ni leen: ñeent yii day amul kenn ku koy def lu dul li la tee dugg àjjana mooy ñàkk faatu. Bu sa ruu di wadd rek ngay dugg aljanna. Waaw, Seydina Abubakar nag def ñeent yëpp. Ker Seydina Omar nee na: tey day defewoon naa ni te bi yonent bi laajee laaj bi, li ma fasan ci sama xol tey, lu nu ma xëccoog Abubakar rek jëkk nañu ca. Foogan naa tey jii nag ni maa koy jëkk ci laaj bii, waaye jëkk nañu ci ñun ñëpp. Kon loolu mooy tekki nii Abubakar kenn du ko dabati. Abubakar moomu nag, li sëñ bi doon wax léegi ci dëggu ak dëggal ak matal kóllëre, ñett yooyu Seydina Abubakar da ko laxasaayoo woon, moo di sidqu ak siddiq ak alwafaaw. Xam nga dëggal ak dëggu dañoo bokkut. Dëggal mooy dara ñëw nga gis ni lii de wax dëgg dëgg la, waaye nag doyu la nga di ca bokk. Loolu mooy dëggal. Dëggu nag mooy nga dëggal ni dëgg la ba noppi, loo nekkan nga bàyyi ko dem bokk ca loola. Moo tax boo demee ci xasida bale Sëriñ Tuubaa di tudde Raaya, daf cay wax ni: Abu Bakrin siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabil Mustafa al gaara anba'u. Nee na matalan na kóllëre lool diggante Ak yonent bi ba keroog ca jafe-jafe yam doon duggee ci xunti ma, moom yonent bi, Aboubacar ngi ànd ak moom. Ba noppi da ko ni bàyyil ma jëkk a dugg, luy lore rek lor ma nga bañ a dugg, ndax man su ma faatoo it ku doon ànd ak yow moo faatu, waaye du wàññi dara ci risaala gi. Yow nag boo duggee dara rey la fi, yow risaala gi foofu la yem, te risaala gi mooy njëriñul adduna bi. Matal kóllëre googu ak dëggu googu ak dëggal googu moo tax lu ñu mësaa dem rek, yonent bi it nee na mosuma jariñoo ci alali kenn lu toll ni li ma jariñoo ci alali Aboubacar ci lislaam ngir lislaam taxaw. Loolu ñeent yooyu daal yonent bi laajoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi jàpp nañ ni limaam Buxaari yu nettali na ko ak yeneen i ruwaat yoo xam ni ay nettalikat yi hadis lañu, al imam Siis.
Jërëjëf sëñ Modou Mamoun Amar, fàttaliwaat nga ñu. Xam naa ne ku xëy rek war ngaa jéem a def lii Aboubacar def, mooy xëy woor. Seet benn bis ba rek nga ne tey jii di damay woor, tey jii di dinaa dimbali miskin, tey jii di dinaa seeti ku feebar, tey jii di dinaa topp. Jar na am na ñoom dañuy xëy di wër fu nit faatoo ñu ànd ca niiw ba. Fexeel benn bis yow tamit mu dal la, ndax yonente bi ne lii moom majtamaat haadihi xisaal xattun, nee na ñeenti mbir yi jullit du ko dajale lu dul bu faatu dem aljan, te ñun aljan la ñuy wër, yal nañ ci Yàlla dugal. Ah, li nga wax tamit rëy na lool ci Aboubacar, ñëpp ñu fàttali ko, gën cee góorgóorlu. Sëñ Imam Alioune Badara Diop Dieng, kii dafay wax ne dafa am 10 nit ñoo xam ne yonente bi dañoo toog rek mu ne lim leen, ne leen yéen ñëpp aljana ngeen jëm, mu ne ñooñ ñan lañu? Loolu rëy na de.
Rëy na trop xaqan.
Ni mu def nii ci Aboubacar, dafa am 10 nit ñoo xam ne nee na dafa dégg ne yonente bi dafa toog ne diw ak diw ak diw ak diw aljana lañu jëm, mu ne ñooñu nag ñan lañu?
Jërëjëf imam, lu rëy la. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du waxe bakkenam, lu mu wax rek Yàlla moo ko wax. Yàlla moo nekk fukki ñii bëggale naa leen aljanna. Fukki yooyu nag, ki ci jiitu mooy ki ñuy doon wax léegi, imaam Mamour Amar doon wax ci jikkoom yu rafet, muy Abu Bakrin Siddiq moo ci jiitu. Ka ca topp mooy Omar ibnul Xattaab, dégg nga, ka ca topp mooy Ousmane ibn Affan, ka ca topp mooy Aliyin. Ñii ma lim nii ñooy xulafaa u rashidun. Waaye ashaabu rasul alkiram, am na ku ñuy wax Talhat, am na ku ñuy wax Talhatu ibnu Ubaydatullah, am na ku ñuy wax Zubayr ibnul Awam, ca fukki yooyu la bokk, ak Saadu Abi Waqas ci fukki yooyu la bokk, ak Saïd ibnu Zayd ku ci fukki yooyu nga xam ne dañ leen bëgg la aljana ci la bokk, Abdurahman ibnu Awf moom it ca la bokk, wa Abu Ubaydatu ibnul Jarrah. Kooku ñooñu fukki yi ma lim nii, dégg nga, yonent bi nee ne Yàlla moo leen bégale aljanna. Waaye nag yonent bi am na nattu na leen, nee nañ kon yéen jaamu Yàlla waratu leen, ku ci dee aljana nga jëm. Ah, Umar ne ko yaa rasulallah, yow day jàngaloonu loolu, parce que nag yow nag Yàlla dafa la ubud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin, jaamul sa borom ba dee dikkal la. Xanaa du yow la Yàlla wax inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Xanaa yow la Yàlla wax ne yow jéggal nañ la say bàkkaar yu mujj ak yu jiitu, te yow boobu ba tey yaa ngi jaam afala akuna abdan shakuran, waxoo ko, ah, di jaamu Yàlla ba sa tànk yi neew yi ba mënoo taxaw. Ah, kon nag bàyyi rek ñu góorgóorlu roy la ci lii la Yàlla sant, sant nu ko ba bu ëllëgee loolu nu Yàlla dig, dégg nga, ñu mën a dajeek moom al imam.
Jërëjëf waay sëñ Modou Mama Amar, ñu ngi may wan ne waxtu wi li ci des bari, waaye waaye dafa laaj daal aaya bi wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan, nga tënkal ñu ko rek.
Waaw, jërëjëf al imam Siis. Aaya boobu de mi ngi jëm ci ku ñu jur rek, te ku dul Yàlla rek dañ laa jur, maanaam kon dañ laa bind. Yàlla nag di wax ak mbooleem ñi am waajur ni leen Yàlla day jël na dogal, àtte na ni war na ci nit ku am ndey walla mu am baay mu di leen déglu te di leen déggal, di leen topp tey rafetal lépp lu muy def ak ñoom. Gis nga foofu nanguwul, waxul ni ñuy topp ndey ak baay, ihsaanan la wax. Nga xay doonte du jullit it dangaa war a rafetal ni ngay defante ak moom, war koo déggal Ci la mu lay sant te fekk lislaam santaane ko. Waaye ba dee lu lislaam santaanewul tere ko nag moom, loolu moom mooy ñu nga topp ci ndey ak baay, mooy ñu nga topp ci kenn nit nag moom. Tabarakallahu. Kon daal wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan joojule mooy lu gën a rafet rek def ko sa ndey ak sa baay. Tabarakallahu. Gis nga yonent bi alayhi salaam, loolu moo tax gisul baayam, moom ndeyam ay 4 at 5 ci la ñu dund. Nga xëy booba mëtagul a doon ku ñu yilif, ndax moom kenn da ko dul yilif ku dul Yàlla, ndax ndigalul Yàlla rek lay wéyee, ay tereem it lay bàyyi. Moo tax bàyyi fi fekku fi ku koy digal ak a tere ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu daan wax fastaqim kama umirta. Bu dee Yàlla moom lu mu la digal rek sax ca, ndax loolaa war a am. Barakallahu. Kon ñu gërëm la bu baax a baax, sant ñëpp, ziyaare ñëpp, ndokkal leen, gërëm bu baax nag Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké ak Cheikh Abdourahim Rahman Mbacké, Rahim Mbacké, tabarakallahu, ñoom ñëpp, ak Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké bu Cheikh Abdoul Wadoud, di leen ziyaare, dañuy déglu waxtu wu nekk. Yal na Yàlla may nu dellusiwaat fi ak jàmm. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ndokkal leen nag ci weeru Saabaan wi yéen ñëpp, nu teeroo ko shahru ramadan al mubarak. Yàlla nu fi fekk ci jàmm, nu woor ko ci jàmm, Yàlla nangu ko ci jàmm, mu dellusiwaat deen ak jàmm, Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, ñu ngi may wan ne waxtu jeex na, waaye kilifa yooyu nga tudd tamit buñ ñu fàtte ci ñaan, ak techniciens yi ñu àndal, kenn ku nekk, ñoom sëñ Abib Mbàkke ak ñooñu ñëpp nga tudd, ak kii tudd léegi muy sëriñ Cheikh bu sëñ Mansour. Yal na Yàlla, ñu ngi seetaan émission bi, ñaanal techniciens yi, ku ci mel ne Ajaratu Daba Kebe, yal na ko Yàlla jàppale, ak Abu Mbaw ak Ibrahima Sène ak Ali Ndoy ak Alaaji Malick Dieng, ñooñu ñu ñaanal leen Yàlla. Kilifa yi ñu déglu tamit tudd nañu seen tur, ngeen ñaanal leen Yàlla, ak waa RTS yëpp. Gërëm ñi ñuy seetaan toujours, ni ñu koy waxee, ku mel ne général Khali Diouf ak général Ousmane Ali Kane, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ak colonel Mamadou Sarr ak Galas Thian ak Mamadou Ciss ak Ablaye Diallo ak Ibrahima Faye ca Gorom. Ñaanal Yàlla tamit Serigne Ndiaye ak Mamadou Ciss ca Lelo, te mu wàcce liggéey, rahmatullah alayhi. Yal na leen Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Ñu nuyu waa Lelo yëpp, yal na fa Yàlla def jàmm, ak waa Pout ñu nuyu leen, ak waa Caaroy Gaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا.